Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Laa silta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bil qirat taaati wa sadadi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, delsiwaat nañ ci seen naafile yi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci weer wi nga xamante ni mooy weeru ramadaanil mubarak, muy naafile yi ñu def ci guddi weeru ramadaan, te ñu koy jëlee ci téereb Sëriñ Suhaybu boobu radiallahu an. Mu ni guddi juróom-ñetteel ga, ku ca julli ñaar rakan ginnaaw fatiha nga jàng ca xul huwallahu 12 yoon. Kon mbokk yi, guddi tey gi te mooy guddi juróom-ñetteel gi, naafile yi mi ngi nekk ñaar rakan ginnaaw fatiha yaa ngi ciy teg qul huwallahu 12 yoon. Mbokk yi, kon xam naa ñu jox leen digle insha allahu taala ci geneen guddi gi nga xamante ni mooy topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.